Ànd ak Ousmane Sonko day, waaw, d'accord ñu pour gars yi sacrifier ko de, déedéet. Tribune yéene kaay ne lalli malaanu kaaraangeewu njiital Pastef gi la, ay avocat day, waaw, daal dina ñuy laaj ak Moustapha Niasse daal ñeenti mbir. Bu njëkk ba mooy kayit gi nga xam ne kon moo jóge ca kër docteur, rapport médical ba, te benn la, waaw, te ñu bind ko nag biñ ne jëf joojee ñuy laam-laamee ne kon am naag amul, ca ëllëg sa nañ ko génne. Ñaareel ba ñuy sàkku day, waaw, mooy seede yi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fekke ni lé ak yi nga xam ne kon moo tuumaal Ousmane Sonko, Adji Sarr, dañu génnee la ñu wax. Ñetteel ba mooy seede yi nga xam ne nag bokk na ca ñoom koo xam ni day daa tudd na benn turu kilifa gu mag. Ñeenteel ba mooy mbindu procureur mi nga xam ne kon moom la ubbee, nañ ko génne. Source aané ñeenti yooyee day kayit ca dossier ba te ay avocat Ousmane Sonko daal di koy laaj Moustapha Niasse mi lé lalli malaanu kiraangeewu Ousmane Sonko day du yomb de, du nekk yëfu ko ne de, déedéet. Waaye Ousmane Sonko mi lé moom i day bu yàq ba naree dal ca kawam day mar day taali. Ah waaw, parce que xam nga atekat bi, waaw, temps normal 6 weer la daan am ngir wàllum enquête ak, waaye nag gis nga mbirum crime ak yooyee comme wàllu viol, waaw, enquête ak lëmbat bam cay am de illimité la, kenn xamul kañ la. Te xam nga loolee lan lay jur? Maanaam ki nga xam ne moom la ñu tuumaal day mën naa nekk ci kaso bi ay ati ati at laa la wax, te kenn du ko ate, mar day taali. Leneen lu bees loo xam ne kon ñëwaat na mooy atekat bi ci boppam day mën naa laaj nag wàllum test ADN, te loolee laataa ñoo criminaliser viol loolee amul woon. Évidence seene kaa ne organisation citoyenne yi day ña ngay woote ngir daal procédure bi, mbir mi daal na jaar ci yoon rek kese. Yéene kaa gi ne coowal Adji Sarr mi la, ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day yaa xam mbay lañ tuumaal. Eh way Samba, Libération yéene kaay ne xanaa xamoo ne guddi gi mbir mi amee ca salon ba, waaw, dafa am benn waajoo xam ni moom moo ñëw ni cas daal di jël Adji Sarr yóbbu ko dem ak moom. Moo transporté gone gi, le transporteur de l'ombre. Te seede boobee Sidi Ahmed Mbaye la tudd, Sidi Ahmed Mbaye, doomu responsable bu mag Benno Bokk Yaakaar la. Ca kanamu section de recherche day moom Sidi Ahmed Mbaye moomee, waaw, ca kanamu enquêteur ya day section de recherche, waaw, dafa xamle carrément ne moom mi Adji Sarr ñoom ñaar dañoo yàgg lool, moom moo ñëw daal di koy récupérer laa la wax, dem ak Adji. Waaw, yéene kaay Cheikh Mbacke gis gi ne waaye comme que nag ca ëttu Macky Sall bi la ka nga xam ne moo fa daxar raak ak faa xeex le plus radical Mbaye la sant, waaw, tudd yaa xam. Looloo tax nag ba jaxasoo bépp ca xoo gi ni la am ko ci réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Ousmane Sonko day ne bopp yaa xam mbay ba lañ soxla, ne yaa xam dee laas moo tax it njabootu yaa xam mbay gi day ni ñuy surveiller Macky Sall daanaka lañ leen di surveiller de. La tee moo yéene kaay ne waaye ñooñu Ousmane Sonko ni ñuy attaqué Macky Sall ni le, waaw, Macky Sall moom ana ay gayndeem, ana ay xeexkatam, kenn da leen a gis. Yéene kaa gi ne ngir bañ nag ñu liggéey ne kon Ousmane Sonko day Y'en a marre, FDS ak waa FRAPP, waaw, dañoo fas yéene xeex de, parce que nee nañu Macky Sall nag dafay dundal doomu jàngoroy jaay doole wàllum dictature, waaw. Waaye nag gis nga bu naree éliminer Ousmane Sonko day ñoom danañu jël kon seeni responsabilité. Le Quotidien yéene kaay ne coowal Sonko mi le waa société civile day ak yenn ci politique, waaw, ñàkk nañu Ousmane Sonko de, wër nañ ko de, dañ koy jàppale de. Moo tax it ñoo lànk ak Y'en a marre taxaw, ñëpp a ngay taxaw kon Ousmane Sonko laa la wax. Li ñu jaaxal kay mooy organisation féminine ya bi yoon dañ cee mandu de, dañoo noppi lool ci mbirum Adji Sarr. Critique yéene kaay ne association bi lé di jàppale jigéen yeeg yooyu, waaw, ñoom kay ña ngay xeex seen biir maar di taali, parce que kuréel gii nga xam ne moo njaboote ak a jàppale ko dooleel jigéen ñi ak njagamaar les filles, waaw, dañoo génnee ab communiqué di naqarlu naan gaa yi dañoo faral kon Ousmane Sonko lool. Waaye réseau Siggil Jigéen bu Safiatou Diop, waaw, nee nañu 18 ci ay organisation kon ñoo fa ne, te communiqué boobee jigéen ñi la génnee ñoom day bokkuñ ca, laale wuñ ca, jege wuñ ca. Les ko yéene kaay ne laal li malaanu kii rangeew Ousmane Sonko day ak nag boo sàgganee manifestation yi, waaw, ñi nga xam ni waa bitim réew lañ nekk ci Ndakaaru gi la dinañu de. Waa France tey wax nañu lu leer seenu ñoon Sacré-Cœur rek booru assemblée na ngeen ko moytu, te doxi soxla yoo xam ne du farata na ngeen ko moytu. Yéene kaay gi ne ñi nga xam ne ñoo doon manifester ànd ak Ousmane Sonko day tey lañ leen di defeere. Allahu akbar. Libération yéene kaay ne waa CRD ñoom Mamadou Lamine Diallo seetal nañu Ousmane Sonko yekk lu mel ni xamee mag, parce que ñoo Abdoul Mbaye day ak Thierno Alassane Sall, waaw, nee nañ waa ji tëj na Karim Wade, tëj Khalifa Sall, tëj Adama Gaye, tëj Boubacar Seye, tey nag Ousmane Sonko lañ bëgg a jublu. Te kilifa yooyu yëpp Macky Sall takk deru réew mi la jëfandikoo ak wàllum justice bi, rawatina nag procureur de la République am ak police judiciaire bi. Léegi nag ngir takkal yorin gu bon gu Macky Sall gi la, yorin gu mel ni mbas nga xam ne askanu Sénégal gee ci dee, xeex bi daal leen la booloo nekk benn rek kese. Vox Populi ne Ousmane Sonko day, waaw, demoon na nag seeti ay ñoñam yi nga xam ne dañ cee jëlee ay gaañu gaañu hôpital CTO la, waaw. Sud Quotidien ne waa LD Debout day nee nañu leen la rek nguur gi daal li ñu bëgg mooy lépp luy xeetu opposition ñu àndul ak ñoom ñu éliminer la. Ca jamono jooje corona gaa ñuy éliminer. Ubbil Source A nañu dem lu tolloo 12 doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Direct News ne xoolal ma Fama Mbaye mi la, sage-femme sénégalaise la, daa mujj génn aduna day ndax daa feebar ñu koy jaabantaloo diggante Thiès ak Touba gële ndax nee nañ dañoo manqué oxygène. Allahu akbar. Ñiy yëngu ci kër docteur amuñu sécurité de. Le Soleil yéene kaay ne campagne ñu ñax bi day.
ngir xeex corona, waaw, dana door gën a sori njeextalu weeru février gi lée. Macky Sall ko xam le démb ca conseil des ministres ba. Tribune yéene kaay ne Macky kay, waaw, weeru février gi dana ñax sénégalais yëpp pikiir leen. Source aané lu doy waar moo xew de ca autopont ba nekk ca Bourguiba, chantier ba day abandonné nañ ko. Te xam nga lan moo ca doy waar? Sénégalais yi day ñoo nar a jëlee seen xaalis remboursé entreprise bi di matière sas ca Yàlla. Macky Sall de pikiir yi la tal, waaye nag ak lum pikiir sénégalais, pikiir leen, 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 bu mu fàtte pikiir ki yor pétrole bi de, parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëj.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.